Asalaamaaleykum wa rahmatullah, yéen ñuy suivre ci seen chaîne Sama Xalaat, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar. Professeur, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Sëñ Pape, ñu ngi lay fay.
Xam naa nag vidéo tey bi dañuy ñëw ci li nga mooy plante de la semaine, comme ni ñu koy defee chaque semaine rek. Am garab goo xam ne sax ci réew mi, ñu waxtaane ko, nga wax ñu yan njariñ la am ci wàllum wér-gu-yaram.
Wér-gu-yaram.
Su amaalee tam ay loo ci xam ci wàllum économie. Ba léegi tamit nga baaxee ko ñi ñuy suivre. Kon professeur, ñu ngi lay dalal jàmm ci plante de la semaine.
Sëñ Pape, ñu ngi lay nuyu di la fay, di nuyu suñu mbokku internet yëpp. Tey comme ni nga ko waxtaanee rek, def naa ñu ngi waxtaanee ban garab?
Garabu uul.
Uul.
Waaw, uul.
Uul, waaw, uul. Waaw, uul, waaw, comme ni nga ko waxee rek, moom garab la ko xam ne économiquement sax bari na njëriñ. Parce que defe naa moom la ñuy defaree netetu.
Waaw.
Ah.
Waaw, xoox yi, waaw.
Waaw, xoox yi moom la ñuy defaree netetu, te netetu moom jar na Sénégal. Jar na fu nekk déjà. Kon loolu rek déjà benn produit économique la. Te ah.
Ma ne suul.
Suul, waaw.
Ceeb bu weex moom suul.
Suul, waaw. Ñu ngi noonu. Donc loolu rek defe naa ni boo demee Casamance, su mel ni marché Diaw def naa bëri na fa kii netetu yooyu. Donc bu ko defee mën na nekk, bu ko defee tamit mën nañ ci defar farine tamit. Farine. Waaw, mën nañ ci def farine. Léegi bu ko defee nag, farine bi mën nañ ci def farine boo xamante ni dañ ci def nu mu tuddati, fataaya wala kii yu demee noonu. Donc mën na Ñam bi rek, waaw.
Boobu si lan, si ñam uul. Waaw, ñam bi nekk fruit bi mooy lu zone li.
Waaw, mais du bari nag quoi, loolu bariwul nag quoi, bariwul, mënu kenn mënu cee def en grande quantité. Mais tamit dafa riche en protéine. Am na protéine, am na lipide, am na glucide, am na ay vitamine A, B1 ak vitamine C. Donc yooyu yëpp am na ko quoi. Donc muy garab goo xam dafa bëri njëriñ, Pape. Dafa bëri njëriñ mag ñi nga xamante ni, comme ni ma ko waxee rek keroog, sama génn góor bi may wax di ma ko laaj, di ma wax ni parfois dina dégg may wax ci garab yi ak turu Yàlla yi. Moom it dafa bokk ci garab yi nga xamante ni dafa tolloog benn turu Yàlla. Xam nga uul boo ko bindoon ci arab, ak liif la ak waaw ak laam. Muy uul. Boo ko bindoon noonu quoi. Baatu awalu. Awalu moom it noonu la, te ñoo bokk même chiffre, ñoo bokk même lettre.
Waaw.
Liif, waaw, walu, liif, waaw, laam. Uul tamit liif, waaw, laam, ñoo bokk nañ leen di bindee.
Teg teg, waaw.
Teg teg.
C'est vrai.
Kon ñoo bokk même adat aussi, même, waaw. Gis nga, donc moom boobu ñoo bokk même nombre numérique. Nombre numérique mooy 37. Xam nga alif bi 1 la.
Waaw.
Waaw gi 6 muy 7. Laam gi 30 muy 37.
Waaw, 37.
Léegi gis nga, moo tax day tolloog baat bële.
Ah, ñoo bokk ni ñu koy bindee, tolloo même chiffre.
Moom chiffre yi.
Ah, d'accord.
Gis nga Yàlla ni mu yéemee, moo tax garab yi bëri na ci nag ci garab yi quoi. Léegi bu ko defee chiffre awalu boobu ñu profité comme que examen yi yaa ngi jub si sax, Pape, baax na ci ñi def examen. Waaw, en général boo awalu, xam nga wax nañ ne 37 la.
37, waaw.
Léegi exemple bu fekkee da nga ko am ko koy ñaanal sa doom bi def examen wala dara, wala moo kii def examen bu ko mënee moom ci boppam. Man nag su ma ko daan def en général ñaari course laa yor, parce que mooy gën a gaaw compter bi. Maanaam boo defee yaa awalu, yaa awalu 37 fois, def benn laxat jaakum ba mu jeex nga téye. Defaat yaa awalu 37, def benn laxat jaakum. Defaat yaa awalu 37, def benn laxat jaakum, ba am 37 laxat jaakum.
Bii course ngay compter laxat jaakum bi, bii ngay compter yaa awalu.
Yaa awalu bi, waaw.
D'accord, comprendre.
Après boo paree nga yéeneel ko, su paree di nga am 1300, 1300 lan 69 yaa awalu. Moom ngay am ak 37 ayatul ay 37 laxat jaakum. Ak bu ko defee na nga yéene ko kuy def examen, Yàlla mën na ko dimbali daal, incha Allah.
Waaw, moom ñi def examen kon dégg nañu.
Waaw, ñëw
ñi am doom yi def examen wala ñi am mbokk yi def Ñu bañ ko négliger.
examen baa ngi jub si. Waaw. Donc bu ko defee mu nekk garab goo xam ne gu bëri njëriñ la ci wàllu baatin, Pape. Moom la ñuy wax ne neere, defe naa ne nañ ko wax neere, muy nettatu, muy kii, muy uul.
Uul.
Donc mu bëri xas bi, bëri na njëriñ, comme xob yeeg racine bi yeeg yu demee noonu. Donc ku fekkee ci wàllu ñi nga xam ne mënuñu am doom, surtout ci wàllu jigéen boo xam ne dafa taxaw lu bëri te mënta am doom, su amee xas bi di ko naan, Yàlla mën na ko def mu am doom.
Xasu netto, xasu uul.
Xasu uul.
Garabu uul.
Waaw.
D'accord.
Mais bu boobaa nag am na parfois am na lu ci ëpp nag foofu, am na benn secret bu muy àndal, bu ñuy wax Allahu Rahman.
Allahu Rahman.
Allahu Rahman secret la quoi, xam naa ñi jàng ñoo koy xam, ñi jàngul nag moom duñ ko xam.
Waaw.
Mooy sànq li ma la doon wax.
Léeg-léeg comme seen groupe bi. Léeg-léeg da ngeen di seen groupe mooy comme ñi def comme yow quoi.
Da ngeen di wax benn baat, maanaam fekk tënk la quoi.
Waaw kay, tënk la, waaw.
Ñi yëngatu ci asraar.
Ñoo koy xam quoi.
ñoom buñ déggee dañuy xam exactement lan lay tekki.
Waaw.
Mais sama classe bi ñu koy dégg duñ
Duñ ko xam. Mooy li ma leen wax sànq, dafay xaw a doy waar te mënoo ko jàngale ci benn fan.
Ah, c'est
Mais nag Allahu Rahman, bu ñu ko déggee, benn secret
la. Naa lu dal seen booy jàngale asraar. C'est vrai, yooyu il faut ñu utal seen boo xam tableau laa lay tegal.
Dina am benn kii ma xam Allahu Rahman, Pape, benn secret la rek bu tudd Allahu Rahman. Bu am njëriñ boo xamante ne ci wàllu faj yëpp da koy yëngu. Moom nag moom boo ko boolee xas bi di ko naan, Yàlla mën na la may kii mu tuddati njaboot. Te lu ci ëpp nag njaboot gu góor lay nekk surtout nag. Les maladies vénériennes, ñi nga xam ne dañu am seen wàllu veine yi, nga xam ne ñooy am problème. Ñooñu buñ amee kii xasu uul bi, di ko infuser, kii décoction, di ko baxal, di ko naan, moom it baax na quoi. Bu fekkee ñi nga xam ne dañu amee lu mel ni hépatite, hépatite muy hépatite yëpp nag, B ak C ak yëpp, bu ñu amee xasu uul bi aussi di ko baxal, baax na ci ñoom. Hépatite B ak yëpp. Ci wàllu bronchite, nga xam ni dañuy sëqat lu bari, moom it bu ñu amee xas bi, xas bi baax na ci. Xas bi wala reen bi tamit foofu buñ ci am baax na. Donc bu fekkee wàllu tension la, tension artérielle, tension buy yéeg, buñ yéeg, bu ñu amee xasu uul.
Hypertension.
Waaw, hypertension. Bu ñu amee xasu uul, baxal ko di ko naan, moom it baax na ci, dina koy wàcce quoi. Waaw, wala ki nga xam ne am na tension, bu fekkee mën na di lekk nettatu bi ñorul, nettatu bi noonu.
Mu koy jël di ko consommer directement.
Di ko consommer directement, bu fekkee mën na ko laa wax de. Moom it dina ko wàccee tension.
Yombul.
Ah.
Wala yombul moo tax nga ne bu dee mën na ko.
Waaw kay, moo tax, waaw, parce que ñëpp du ñëpp ñoo ko mën quoi. Su fekkee tamit nit ko am ay feebaru bëñ, ay mbuuraan wala bëñ yu métteeg yooyu, su amee xas bi, togg ko ba mu ñor, di ko log, maanaam ba mu tàng, mais tàngaay bi nag day nekk tàngaay bu mu ñemee quoi. Waxuñu muy bax mais bu koy lakk, mais tàngaay bu mu dugg rek, di ko galaxndikoo, di ko yàbbi, moom it baax na ci quoi. Bu fekkee ñi nga xam dañoo amee asthme, feebaru asthme, bu ñu amee xas bi, surtout bu ñu ko boolee xasu kàdd aussi ak tuuti xasu mango, di ko baxal tamit, Yàlla mën na leen a saafara. Am dañoo amee asthme quoi, bu ñu amee xasu uul ak xasu kàdd.
Xasu uul. Kàdd.
Waaw, ak mango.
Ak mango.
Di ko baxal, di ko naan aussi, Yàlla mën naa dem ba saafara leen ci feebar boobu. Donc léegi bu fekkente ne sànq la ñu waxoon ci wàllu kii bëñ yi, bu fekkee tamit amul xas bi, mën na jël reen bi aussi baxal ko, di ko def bain de bouche, maanaam di ko galax di ko daal. Bu fekkee ci wàllu kii neer, ñi nga xam dañuy amee ay neer, problème mu neer, waxoon nañ sax problème mu veine. Donc gis nga comme yooyu yëpp baax na ci, muy veine wala muy neer. Donc su amee xasu uul bi, baxal ko di ko naan, moom it dina baax na ci quoi. Su fekkee hémorroïde la, hémorroïde, mu am reen bi, reenu uul, moom it baxal ko di ko naan, baax na ci hémorroïde bi, moo xam hémorroïde buy génn la wala bu dugg la quoi, bu mu ci am baax na. Bu fekkee xale boo xamante ni dafa xiiboon, exemple, dafay xiiboon, soo amee doomu uul bi, Doomu uul bi, di ko jox, soit xam naa mu koy màcc wala nga defal ko xaw ma noo koy defalee ba mun ko récupérer.
Doomu uul. Waaw, mooy Mën nañ ko def jus.
Jus, genre jus, waaw, noonu Mu koy naan, nga xam ne ci boole tuuti lem wala tuuti xorom, nga ci def tuuti xorom, sel tuuti rek, du bari quoi, mais da nga ko ci laal noonu rek, mu koy naan tamit, dina dem ba nga xamante ni moom day kii, da koy fortifier quoi, da koy may doole, da koy may doole.
mën nañ ko def jus tamit.
Bu fekkee tamit ki nga xamante xob yi, bu amee xobu uul, bu fekkee problème oculaire la, mooy problème mu bët, problème mu bët, bu amee xob yi, baxal ko di ci sëlmu, moom it baax na ci problème mu Bët, waaw.
Problème mu bët. D'accord.
Bu fekkee ay fièvre la, fièvre jaune wala yu demee noonu, su amee doom bi tamit, di ko, comme ni nga ko waxee, di ko màcc wala mu def ko jus, baax na ci genre fièvre yooyu. Bu fekkee constipation la, seere, su amee doom bi di ko màcc tamit, dina ko lâché, dina ko bàyyi.
Dina ko bàyyi.
Doomu uul bi quoi.
Doomu uul.
Waaw. Bu fekkee tamit comme bët yu jaune wala ictère wala muy hépatite, su amul xas bi ñu waxoon sànq tamit, bu amee doom bi baax na ci moom.
Doomu uul.
Waaw. Su fekkee te ni am na reen bi, bu fekkente ni am na ay taab, soit koo xam ne taab daf ko yab, muy am taab bu bari daal, mën na jël reen bi di ko naan, wala mu jël reen bi def ko sunguf, jël sunguf boobu di ko tey ci taab yi, Di ko ci def, dina koy gaaw a wéral daal, waaw.
Di ko ci def.
Bu fekkee koo xam ne day perte de connaissance parfois, wala muy nekk coma, donc kooku nga xam ne loolu da koy faral di dal lu bari. Kooku dañ koy faral di wax ne xas bu koy naan na ko bu ci naan lu bari daal, maanaam baaxul ci moom.
Xasu uul.
Xasu uul.
Mu koy bañ a jël.
Mu koy bañ a jël wala bu koy jëlee mu koy oyofal ba mu oyof.
D'accord.
Maanaam waaw, maanaam ki nga xamante ni dañu am problème mu xel, wala ñuy dem di nekk daal coma, wala ñuy kii daal am yenn problème yi. Nañuy moytu xasu ul lu bari quoi. Donc nañ koy moytu quoi, wala boog bu ñu koy jël mën nañ ko jël sax, mais bu mu fort. Bu mu fort quoi, parce que sinon day yokk feebar boobu, mën na ko yokk quoi. Bu fekkente ni tóortóor bi la, Pape. Tóortóor bi la.
Tóortóor garab gi.
Waaw.
Fleur bi.
Fleur bi. Donc bu fekkee am nga ko moom, mooy affaire intestin. Maanaam ay saan ak problème mu butit yi nekk ci biir bi, yooyu yëpp tamit moom da koy saafara. Donc yooyu daal moom la xamoon ci yenn njariñ yoo xam ne ul am na ko daal.
Macha Allah. Am na solo de wul. Gëj naa ko commencé nag man, parce que yaa gën a de.
Daa mel ni garab yëpp am solo de.
Gëj naa ko commencé trop.
Daa mel ni garab yëpp am solo de.
Waaw kay, macha Allah. Xam nga dañ ko daan jaay ci mbedd yi comme ni ñu doon wax keroog rek.
Waaw, dafa bëri woon, mais léegi.
Fruits yi ñu daan
Waaw, yi daan jaay léegi gisatoo ko sax. Léegi gisatoo ko sax.
Xale yi lekkatuñ ko. Chips yi daal man bari na lu ñu yàq ci Parce que paquet chips yi ñu jaay ci boutique yi, man xale yi bari an duñu soxla.
bëri na. Bëri na, non, am yi moo baaxoon,
Voilà, mais ul ñun bi ñu nekkee xale dañ ko daan jënd di ko lekk, di ci defar ay genre jus, nga def ci pot, def di yëpp, dugal ko ci, def Bàyyi ko si ba mu gejaf, nga yëngal.
dugal ko ci. Yëngal, waaw.
Jus bu
bu baax, maanaam mu ngi noonu.
Voilà, mais yooyu yëpp léegi pour nga gis ko, peut-être syndicat Pikine xëy na ko fa def.
Waaw, syndicat, waaw, syndicat yooyu, waaw.
Mais pour nga gis ko nii ci mbedd bi léegi ñu koy jaay.
Ba bareetul.
Ak peut-être Casamance nga xam ne comme dañuy soxla doom bi pour di ci defar Te netatu moom la ñuy utiliser ci suul yi ak yooyu dama nit ñi dañ koy topp lu bari.
netatu. Netatu, waaw.
Foofu moom peut-être dina fa am.
Dina fa am disponible tegi demee noonu.
Mais ñun daal sàmmuñu li ñu am de.
Non, sàmmuñu ko, Pape, sàmmuñu ko li ñu am de, ko sàmmuñu ko sàmm, dañuy font rek.
Te buñ ko continuer noonu dinay dem ba dañ naan amoon na fi.
Waaw.
Fa la jëm de bu yàgg.
Fa lay yem, fa lay yem, amoon na fi. Am na garab yoo xam ne day raar. Day jafe. Parfois daf may naqari, Pape, parce que sama garab yi ñu bëri dañ naan dafa cher, mais toujours man loolu laa ci xalaat, dafa am garab yoo xamante ni.
Bu fekkee nii la garab yi di disparaître.
Waaw, loolu la yow du ñu xam. Xam nga parfois dama ko faral di wax, yenn saa yi nii da lay jox xaalisam sax pour garab yi nga ko war a jaay amul, mu toog une semaine, xam nga loolu du liggéey.
Non, day
Léegi nag bu ko defee moom day jàpp ne garab bi cher, fekk yow na nga koy amee moo jafe.
Waaw, te defare woo ko xobu niin.
Waaw kay, mi ngi noonu rek. Dafa am na garab yoo xam ne am na yoo xam dafa yomb am, mais am na yoo xam dafa raar laa lay wax nii.
Lu ñuy defaree niim moom.
Waaw, parce que waaw.
Niim bari na.
Bari na fi, waaw, wala ay ngeer ak ay yenn garab yi bari na fi, mais du yooyu. Donc loolu mooy problème bi. Ba moo tax nit ñi il faut ñuy comprendre quoi aussi.
Dëgg la.
Ñuy comprendre aussi quoi.
Macha Allah, am na solo.
Yàlla baax
na. Kon yaakaar naa dinañ fi gën a jógee, gën a xam njariñu garabu uul ak fruit uul ci boppam. Ak netatu ci boppam.
Ak netatu ci boppam.
Parce que wax nga ni ku koy consommé ci wàllum li nga xam ne mooy kii bi.
Tension bi, tension, waaw.
Voilà, wax nga ko ci tension. Netatu si bopp, te netatu moom disponible na.
Waaw.
Peut-être jël ko raxas ko moom sax rek ba
raxas ko, waaw. Tension quoi.
Waaw, consommé ko directement xawul neex, waaye comme Faju moom li naan garab des fois
waaw, neexul, waaw. garab du neex, da ngay gëm.
Utiliser ko.
Da ngay utiliser.
Voilà.
Man maa ngi fàttaliku, dafa nekkul sama xel bi bëggoon wax, mais même xott niin kii bi.
Waaw.
Xott bi, yaa ngi fàttaliku?
Waaw.
Uul bi. Xott bi man daan nañ ko baxal, am na ñu ci daan Waaw, boobu daal am na ñu ci daan faj, dama ko fàttali, dafa nekk sama ko jàppatu nii, mais boo ko musaan a xoolee nii.
am na xoolit buy dëgër bi. am na xoolit bu nekk Waaw.
Loolu am na lu muy faj, mais dama ko xam naa ne li ma bett nii moom, waaw.
C'est vrai.
Mais moom it am na lu mu daan faj lu baax, xamutuma, jàppatuma lan la, mais xam naa ne bisu mu sama xel ñëwaatee.
Dëgg la.
Bàyyi xel, incha Allah.
Incha Allah. Waaw, kon xam naa professeur, kon ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, bu ko defee Pape, ñu ngi noonu, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di baalu ñëpp àq rek. Comme niñ ko faral di waxee. Boo xam naa ni tabaski gaa ngi ñëw. Xam naa njóobeen ni moom dañ rey seen bopp. Ñu leen di wax ñu def ndànk rek, incha Allah.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah.